بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سادتنا الأجلاء، أيها المشاهدون الكرام، فنحن معكم في قصة سيدنا يوسف في الحلقة العاشرة. Bi passé gisoon nañu jotaayu juróom-ñeenteel ba. Gis ngeen ne jotaayu juróom-ñeenteel ba la ca aju yaatu na. Seydina Yusuf jaay nañ ko Malik ibnu Daar, yóbbu na ko Égypte. Wàcce nañu seeni bagage, installé nañu lépp. Li ci des nag mooy dem ci marché hebdomadaire bi, nga xam ni marché la boo xam ni grand yi, commerçant yi gën a mag ci Égypte ak li ko wër ñoo fay daje di gaaral seeni marchandise. Ñii ay nit lañu doon, ñi ay macha allah matériel lu ñuy jaay la. Kon tey Yusuf boo moytul dina mujj bokk ci jëmm yi ñuy jaay. Waaye ba tey malaaka bi nee na ko woon da nga dem ci dëkk boo xamee ni fa la sa mission di jàlle, sa mission fa lay jàlle, ndax sa risaala muy yónni gi la Yàlla yónni, foofu nga koy daal di exécuter. Gis ngeen ni ànd na xel mu dal, waaye gis ngeen kéemtaan ya feeñ ca yoon wa, ka loxoom doon metti ginnaaw ba mu doore Yusuf mu ñaanal ko, góor ga feebaroon mu ñaanal ko, waaye tamit réer ga ñu réeroon, ngelaw la mel ne lu leen orienté, ñu dem ca teen ba daal di génn Seydina Yusuf. Gis ngeen ni mbokk ya sonn nañu, jaaxle nañu, waaye mujj nañ ko jaay, tàqalikoo nañu moom, ndax ñoom loolu lañ bëggoon. Bu ñu demee ci beneen jotaay bi danañu xam incha allah lan mooy tegu ci loolu. Bu ko defee ànd ak yéen ci télé bi ngeen sopp ko seetaan, Chabiba TV. Kon ñu dem ci alxalqa al ashira, jotaayu fukkeel baa ngi noonu, muy deux, mooy dixième épisode bi. Dellu nañu Kanaan. Seydina Yaqub ma ngay def tabattul, mooy di wéet ak boroomam di ko ñaan, waaye tamit foo ko fekk ma nga ak tiis ak naqar.
اللهم يا أرحم الراحمين،
Yàlla yow mi dàq yërëm ñépp,
أين هي الآن الهدية التي حبيتني بها؟
Ana kado bi nga ma mayoon yow Yàlla?
أوليس العظيم لا يسترجع العطايا؟ أعد إلي ولدي،
Ndax Yàlla amul lu ma mën a delloowaat sama doom?
أعد إلي ولدي يوسف.
Maa ngi lay ñaan nga delloo ma sama doom ji Yusuf.
اللهم رد علي ولدي.
Allahuma rudha alayya, waxoon nañ leen ñaan boobu. Allahuma rabba dalati urdu dalati, ñaan gaa ngoog de. Waaw waaw, gis nga ma ngay ñaan ba tey di def loolu ñu tuddee, waaye xool leen xool gi, day mel ni doom jaa ngay jooy ci biir ba. Nadar bi nag hayba la, mooy ak tëyu nitu Yàlla dëgg la ko Yàlla def ci moom, muy benn façon xoolin boo xamee ni dana ànd ak tiis, dana ànd njàqare, waaye moytul nit Yàlla xool la. Bokkiñ bokk Yàlla, gis ngeen day Seydina Yaqub ba tey xel maa nga ca doom
فليحرسك الله يا بني حيثما كنت،
sama doom, Yàlla na Yàlla wattu, Yàlla na Yàlla aar.
لا ريب عندي أنك حي ترزق.
Sikk sàkk amul nii ni yaa ngi dund, man gëm naa loolu.
Gëm naa ne yaa ngi dund. Ndeysaan. Waaw.
أعيد الكرة واسأل أولادي من جديد عما صنعوه بأخيهم،
Dellul nga laaj say doom yi lan lañ def sama doom ji.
فعسى أن يثوبوا إلى رشدهم هذه المرة ويفصحوا عما جرى.
Amaana ñu bii paa ñu delluwaat bàyyi lañ doon def te jubal.
وكيف لك أن تكون واثقا من أن يوسف حي؟
Lan moo la wóor ni Yuusuf mi ngi dund góor gi? Lu la wóor ci loolu?
أولا
Ba ca njëkk mooy
قميص يوسف الذي لم تمزقه أنياب الذئب،
yéreem ba nga xam ni tilli xottiwuñ ko bëñ ya,
وثانيا قلب سليم خصني به الله.
waaye xol bu set bu ma Yàlla jox muur ma ni Yuusuf mi ngi dund, ma am ci yaqiin.
لا بأس، سأفاتحهم بالأمر ولو أنني فاقدة الأمل.
Sikk sàkk amul ci loolu, amul problème. Dinaa leen laajaat mbir mi donte ñàkk naa yaakaar sax. Parce que góor gi ci marxalatul yaqin la toll nag, marxala boo xamee ni nit ki digganteem ak boroomam day leer naññi, dootul sikk sàkk ci ay mbiram. Lu mu jàpp ni noonu la rek noonu lay amee, wala du demee njort. Marxala boobu la góor gi toll fi mu nekk nii. Ndeysaan.
أنا أريد لهم أن يعترفوا بذنبهم
Dama bëgg ñu nangu seen bàkkaar ndax ñu mën a tuub dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala.
فيتوبوا إلى الله، عسى أن يصفح عنهم ويغفر معصيتهم.
Amaana Yàlla baal leen ñaawteef yooyu ñu def.
لم نرى ذلك بأم العين، ونحن واثقون أن الذئب قد فتك بيوسف.
Ndeysaan. Loolu gisuñu ko.
قلت ذلك مرارا.
Wóor nañu til yaa ko lekk.
أنتم كاذبون ولو كررتم هذه الكلمات.
Wax nañ la ko ay yoon, waxu leen dëgg. Bu ngeen ko waxoon ay yoon yoon de waxu leen dëgg.
ليتكم لازلتم صغارا حتى أجلدكم بالسياط فتسود جلودكم.
Aka yéen ngeen mel ni ay xale, aka neexoon ngeen nekk xale ba ma mën leen a duma na ma leen daan duma.
إذا كان الذئب قد فتك بيوسف فلماذا لم يمزق قميصه؟
Bu dee till yee ko lekk, kon lan moo tax xottiwul ay yérem?
لا علم لنا بذلك، لقد صار الأمر لغزا وقد أعيتنا الحيلة في تفسيره.
Loolu xamuñu ci dara. Ñun daal suñu yoon xamuñu.
ألعنكم فردا فردا، يا لكم من كاذبين.
Aha kay yéen ñëpp Yàlla rëbb leen, waxu leen dëgg de.
الذئب لم يفتك بيوسف، بل ذئاب الإنس فعلت ذلك، ذئاب الإنس فعلت ذلك.
Till ya lekkuñu Yusuf, bal tilli nit yi ñoo ko lekk. Yéenay tilli nit yi, yéen a lekk Yusuf bu lekk di am. Ngeen wax lu dul dëgg. Ndeysaan. Cay wax na ba sonn ba tey gaa yi nangu ñoo dellu ci waat ci dëgg. Yaa subhanallah.
أعلم
Xam naa soxna si, xam naa.
أنهم كرروا قولهم إن الذئب أكل أخانا.
Xam naa ni lañu waxoon mooy till yaa ko lekk, ci lañ nekk ba léegi.
أسأل الله أن يثوبوا إلى رشدهم قبل فوات الأوان.
Maa ngi ñaan Yàlla mu delloo leen ci njub.
من منكم يدفع أكثر؟
Mbokk yi ña nga ca marché ba nag ci Égypte.
من يدفع أكثر؟
Kan moo may fay lu ëpp ma jaay ko sama
قلت لك ذلك.
فنفتتح المزاد.
jaam yi?
هيا.
إن لم تدفع ثمنها 100 دبن فلن أعطيك إياها أبدا. هيا ارحل.
Nee na boo ma joxoon 100 giléem du ma la ko jox. Gis nga ña ngi ca marché Égypte ba nag, fii la ñuy exposé jaam yi di leen jaay ak marchandise yi.
وأنا أيضا أبحث عن عبد مناسب. إذا هيا بنا إلى ذلك الجناح.
Man tamit damay seet jaam bu méngoog man rek.
هيا بنا، هيا بنا.
Ndeysaan.
هلموا
Ñëw leen fii,
هذا العبد ثمنه باهظ.
إلينا، لدينا إماء مجتهدات في
ku nekk yaa ngi woote.
150 دبنا.
العمل ويقدمن الطعام.
Ñëw leen fii ma jaay leen.
هلموا.
Sama doom, sama jaam yi mën nañoo bay, mën nañoo sàmm.
لنبحث عن غيره.
Nee nañ dem feneen waay. Ah, ci marchandise nit yi fi nekk soxlawuñ ko, nañ dem feneen.
إنهم يجيدون الزراعة ويجتهدون في العمل.
Mën nañoo bay, mën nañoo liggéey.
هلموا إلي.
إنهن إماء مطيعات.
Ñëw leen fii. Jigéen ñi ñu topp ndigal lañ.
هلموا إلينا، إنهن يجدن الطهو والعناية بالدار.
Ñëw leen ci sama jaami jigéen yi, mën nañoo togg, mën nañoo fóot.
اسمعوني جيدا، إنهم يعملون في خدمتكم سنوات طويلة.
Sama jaam yi mën nañoo liggéeyal ay at, mën nañ leen liggéeyal.
انظروا إلى هذا العبد، إنه قوي البنية.
Xool leen ponkal mi, ko am doole la.
250 دبنا.
250 laa koy jaaye.
لاشتريت عبدا لزوجتي.
Allahu akbar. Xool leen ndeysaan
ما الذي تبيعه يا ترى؟
300 دبن.
Yuusuf a ngi noonu ñu teg.
300 دبن.
Xool leen ñu ngi teg Yuusuf, ku nekk di jaay.
من يزيد؟
Waaye Malik xel ma ca lan la ne, Fali xel ma ca lan la ne. Yuusuf gis ngeen ko fañ ko teg, teguñu fa kenn. Taar bi ci moom nekkul ci kenn ndeysaan, ci fi ñu fi nekk ñëpp.
مالك،
Malik cey Falix.
إياك أن تبيعه.
Malik bu ko jaay, ay Malik bu ko jaay, Malik bul jaay Yusuf.
إن قلبي لا يطاوعني على بيعه أيضا.
Sama xol sax mayu ma ma jaay ko.
ألم تر بنفسك كيف أنه يتوق لكي يباع؟
Xanaa gisoo ni mel.
Waaye moom daa mel daa bëgg ñu jaay.
أرجوك قل لي كم سعر هذا الغلام؟
Wax ma ñaata ngay jaay xale bi, sa jaam bi.
لست نخاسا ولا علم لي بفنونهم، لكنني أعلم أنه غلام فطن حسن الوجه والعلم.
Xaw ma fànn yi, xam naan daal xale bu am xel la, bu rafet la.
لن أبيعه بثمن بخس، فما أكثر الفنون التي يجيدها والمعارف التي يحويها.
Du ma ko jaayee xel, du ma ko jaayee prix bu néew. Li mu làq ci xam-xam bari na.
يسعه أن يكون خادما لمعبد ما رأيك به؟ وإذا ما صار كاهنا في المستقبل سيشد الناس بحسن وجهه إلى المعبد.
Kii mën naa nekk surga ca église ba. Ca bu ko defee kanamam gu rafet gi mën naa indi ay nit, mën naa
حاول أن يكون من نصيبك.
هل أبدأ ب50 دبنا؟
indi ay nit yu bari ca mën nañ koo jëndee 50 dërëm, 50 dërëm.
50 دبنا، موافق؟
لكن ثمنه يفوق ذلك بكثير.
Ah, li prix ëpp na loolu.
100 دبن.
Man faj naa ay téeméer.
تطرحون ثمنا زهيدا لقاءه.
Ah, yéen kii ëpp na loolu.
من يجرؤ على أن ينفق فيه ما يليق به؟
Kan moo ci war a def lu méngoog moom?
هؤلاء عبيد يأكلون قليلا ويعملون كثيرا.
Kii xam ngeen méngoot ak loolu. Gis nga ju dem ca keneen.
ما هذه الأسعار الخيالية؟
Ah, sama jaam yi ñoom ñi ma leen di jaay dañuy
اهدأ أنت.
انظر إلى هذه
lekk tuuti di liggéey lu bari.
تعالوا وعاينوا هذا العبد.
الأمة كم هي نشيطة.
Ñëw leen jënd, ñëw leen jënd sama jaam bi. Waaye am daa mel ni am na kilifa guy ñëw. Daa mel ni Potifar la de. Potifar mooy azizu Misra. Ndeysaan, dinañ gis tey aay yi ñuy gunge incha allah ci jotaay boobu. Waaw waaw waaw.
لابد أن أثني على حسن اختيار الموقر بوتيفار. لقد اختار المكان الأمثل والأنسب لشراء العبيد.
Waa léegi dama bëgg Potifar mi ngi tànn nag place bu gën a méngoo mooy fii sama jaam yi nekk.
مرحى بقدومك سيدي، أتمنى أن يعجبك هذا العبد يا سيدي.
Kaay ma jaay la sama jaam yi, ñëwal gaaw, ñëwal xool.
صدقني هذا العبد ينجز عمل فرسين.
ما قيمته؟
Kii mën na liggéey liggéeyu ñaari fas.
200 دبن.
خذه.
هذا العبد الآخر وديع كالنعجة.
Jëlal kooku. Allahu akbar, liggéeyu ñaari fas. Kii dafa gaaw lool ba mel ni giléem.
لن أدفع أكثر من 100 دبن.
سيدي الموقر، هؤلاء العبيد يستأهلون أكثر من ذلك.
Est-ce que mën nga cee def lu ëpp 100? Ñooñu ëpp nañ prix boobu, jar nañ lu ëpp loolu waay.
ما رأيك في أن ندخل بالمنافسة؟
Ñu dellu ca Yusuf.
لننتظر ونرى ما سيفعله الحاكم.
Est-ce que dañu dugg ci concurrence bi, xëccoo bi? Waaye xaakim, est-ce que Potifar mën nañoo xëccoo ak moom client bi, ki jaam bi?
لا أظن أن أحدا ينافس الحاكم.
Ah, Potifar kenn gouverneur kenn mënta xëccoo ak moom de, parce que moom alal lay indi. Ñépp ci Yusuf lañ bëgg a jënd. Ñu xool ba xam.
إن هذا الفتى يساوي الكثير.
Xale bii li mu jar seer na.
250 دبنا.
Fay naa ci 250. Ñu bàyyi xel ne 18 lañ ko jënd, waaye daa mel ni am na kuy wax ak Yusuf. Mbokk yi, am na ku ñëw de, gan nga ñëw na. Rasulullahi ahad ñëwaat na, mooy ko doon wax ak moom ca ma nga nele, ko doon wax ak moom ca teen ba ca wettali woon ko ni ko di nga génn, di nga dem Égypte.
لا تحزن يا يوسف، هؤلاء يشترونك اليوم، ولكن ستحول الأحوال عليهم فتشتريهم أنت عن آخرهم.
Yusuf, bul jàq, ñii dañ lay jënd tey nag, waaye mbiri dana wëlbati ko ci ñoom. Yow di nga dem ba jënd leen.
ما الذي يريده هؤلاء مني؟
Ah, loo bëgg waa gaay yi luñ bëgg ci man?
لماذا تجمهروا هنا؟
Lan moo tax ñu dajaloo fi di ma xool?
الجمال مكنون في ذوات الجميع، لكنه لا يبصر بالعين.
Ah, taar ñi ngi ko làq ci biir taar.
أما أنت فقد فاض حسن جوهرك على وجهك.
Yow sa taar dafa tasaaroo.
وهؤلاء المشدوهون إنما وقفوا يعاينون الجمال الذي أودعه الله في قلوبهم.
Ñoom ñépp ñoom li ñu taar bi ñu gis ci yow Yàlla def ko ci moom la ñu xool.
لماذا يتوق هؤلاء لشراء وجه الحسن دون أن يعيروا اهتماما للجمال الذي في داخلهم؟
Lan moo tax ñu bëgg a jënd pour jënd sama kanam gi rek, lu dul ci taar bi nekk seen biir?
لابد لهم من عين بصيرة ليروا حسن بواطنهم، لكنما جمال نفسك الذي تجلى في حسن وجهك يرى بعين البصر.
Waaw, ñoom dañoo am bët bëti bëti bët ay leer gi rek lay gis, waaye bëti xol mooy ko am basira moo koy gis.
وهؤلاء القوم لهم أعين يبصرون بها، لكن بصيرتهم عميت عن رؤية الجمال الحق.
Ñii nit ñi nag am nañ ay bët yuy gis ca kaw, waaye seen xol, seen bëti xol tàkkul.
كأنما تقول لي إنني وهؤلاء سواسية.
Allahu akbar.
لو أنهم كانوا قد فطنوا إلى الحسن الذي في قلوبهم لما رغبوا في شرائي.
Dangaa bëgg a wax ni maag yow, maag ñi ñooyam. Kon buñ doon xool taar bi, kon jërul ñu may jënd.
هؤلاء من حيث لا يعلمون إنما يتوقون للقاء ولي الله وليس يوسف بن يعقوب.
Ñii xamuñu, dañoo du Yuusuf lañ bëgg a dajal, waaye nit Yàlla lañ war a dajal.
إن شوقهم إليك مثل شوق الملائكة لآدم أبي البشر.
Cofeel gi ñu am ci yow mu ngi mel ni cofeel gi malaaka yi
هل سمعت يا يوسف؟
250 دبنا.
bëgg malaaka yi ni ñu bëggee, cofeel googu lañ am ci yow.
250 دبنا.
300.
300 fay naa ko ci 300.
300 دبن. سأبيعه ب300.
Ah, waaja dem na, gisatuñ ko.
300.
300 ku ma fay ma jaay la.
300 دبن.
Ah, ku ci man lu ëpp 300.
380 دبنا.
ارفع السعر.
Tegal naa leen ci 80.
400 دبن.
إنه جدير بأكثر من ذلك.
400.
من الذي ينفق في هذا العبد الثمن الذي يليق به؟
Kooku jar na lu ëpp loolu. Wax leen prix bu méngoog moom, kii la ngeen wax ëpp na ko.
قال 400، إنه مبلغ كبير، أليس كذلك؟
إنه عبد قوي البنية، يستطيع أن يجر المحراث كالثور.
Ah, te ñoo laaj 400. Kii sama jaam la bu dëgër la, mën naa wommat ay sareet.
خذ هذا أيضا.
هنيئا لك بهم.
Ñu ngi la koy ndokkeel.
هؤلاء العبيد الثلاثة ثمنهم 600 دبن.
Ay commerçant bu mag la moom tamit. Ñetti jaam yi 600 laa leen koy jaayee,
إنه مبلغ زهيد.
50 دبنا.
du prix bu mag.
يستأهل أكثر.
يستحق أن يدفع فيه أكثر من هذا.
Kële tamit ma ngay jaay.
اسمعوني جيدا،
Kii sama jaam bi la nga fay tuuti na. Déglul bu baax. Xoolal Potifar ndeysaan, kilifa gi,
مولاي، هؤلاء من أجود العبيد،
ادفع له 300 دبن.
ñii jaam yi gën a rafet lañ, jox leen ko 300.
يستحق أن يدفع فيهم أكثر من ذلك.
Waaye 600 ci baaxoon nag sëñ bi, loolu tuuti na.
لا تفوتوا الفرصة.
Waaye Potifar daa mel ni nee na bu leen ñàkk occasion, bu leen ñàkk occasion.
هل منكم من يشتري هؤلاء العبيد؟
Daa mel ni ñëpp dem nañ ci Yusuf. Potifar gis na ñëpp daw jëm ci Yusuf. Ah, moom tamit xol ba maa ngi koy commencé yëngatu.
انظروا إليه، إنه لا يزال فتيا.
Allahu akbar. Kii xale bu ndaw la, xool leen ko.
انطلق.
تنحوا جانبا، تنحوا جانبا، تفرقوا.
Départal ñu dem ca xale ba. Soori leen, may leen ko, may leen kilifa gi ñëw. Ku nekk yaa ngi def prix bu rëy ci Yusuf. Léegi ñu xool nag ñaata lañ ko war a jënd. Kii mooy Potifar, mooy borom kër Zuleyxa. Di ngeen xam koy Zuleyxa, moom mooy Azizu Misra, moom ñëpp sukkal nañ ko, gis nga, ndax mooy kilifa gi mooy gouverneur.
أنا أدفع فيه 1000 دبن.
Mën naa ci ñett junni dërëm, 1050.
1020 دبنا.
Prix baa nga yéeg de, 1100.
1100 دبن.
Allahu akbar. Cay wala Potifar dugg si na de.
لقد دخل بوتيفار ساحة المنافسة، ماذا عسانا نفعل الآن؟
إياك أن تسمح له بالظفر، لابد لبوتيفار من أن يهزم هذا اليوم.
Ah, léegi nan la ñuy def? Léegi buñ ko may loolu, nañ fexe ba gañee tey Potifar. Ñun waa église bi ñu jël booy bi.
سأدفع 1200 دبن.
50 1000 ak juróom junni ak ñe ñe ñaar téeméer,
1300 دبن.
1300. Waaw.
1300 دبن. أليس فيكم من يدفع أكثر؟
Ah, kuy fay lu ëpp loolu? Est-ce que amul ku mën a fay lu ëpp loolu?
ولو أن الثمن المقترح يفوق قيمة العبد 10 أضعاف، ولكن لا عليك.
Donte sax loolu moo prix boobu moo ëpp sax li xale bi jar, waaye jar na ko.
اسعى سعيك كي تظفر بهذا العبد رغما عن بوتيفار.
Waaw, ñun daal nañ fexe Potifar bu mu ko jël rek. Gis nga,
أدفع 1500 دبن.
1500.
1500 دبن. أين الشاري الذي يدفع أكثر؟
Ah, loolu kooku fay ku may lu ci ëpp loolu, kuy def lu ëpp loolu.
هذا أمر معيب.
Ah, yaakaar naa lu yéeme ngi nii.
يتكلمون كأنما يبيعون ويشترون سلعة ما.
Ñi ngi mel ni dañuy jënd marchandise.
لو أنهم عرفوا هذا الولد حق المعرفة لاسترخصوا فيه جبالا من رمال الذهب القاني.
Bu ñu xamoon dëggantaan xale bi, wallaay danañu jël ay montagne or di ko def ci moom. Allahu akbar. Ceet tët tët. Faleex gis ngeen fa mu toll moom ak fa mu yëge. Nee na ko 3000,
2000،
ادفع ضعفين.
2000, ful ko.
3000،
Waaw, defal 3000,
3000.
3000.
3000 دبن.
الحاكم بوتيفار عزيز مصر وقائد جيوش هذه البلاد عرض 3000 دبن.
Potifar kilifa gi, gouverneur bi, ki jiite armée bi, moom gaaral na 3000.
المحترم بوتيفار عرض علي 3000 دبن.
Potifar ñu ngi lay dalal ci loolu nga gaar.
من ذا الذي يجرؤ على منافسة بوتيفار عزيز مصر؟
Kan moo man lopp loolu? Ah, fii nag kenn mënu koo xëccoog moom nag.
بورك لك يا سيدي في هذا العبد الجميل.
Yàlla na Yàlla barkeel la. Sab jaama ngi noonu, jëlal, sab jaama ngi noonu, kenn du concurrence ak yow. Yow li nga fay kenn mënu kaa fay.
سيدي، إنك قد ظفرت بغلام ذي أدب وكثير العلم.
Kon ñooñu gañe nañ leen.
إنه وجه سعد ويمن وخير وبركة.
Am nga xale bu yaru bu am bari xam-xam, am na yiw, am na barke.
لقد بيع هذا العبد إلى الموقر بوتيفار.
Jaay nañ ko Potifar ci 3000. Allahu akbar. Ñaat lañ ko jënde woon? 18, matul woon 20, matul woon 20 dërëm. 3000 fay nañ ko ci moom. Bu doon tey la ñu ne mën a ñëw wax 400 millions wala nga ne sax 3 milliards.
انطلق.
Départal ñu dem, mu ngi noonu.
أقبل يا من تريد اقتناء أجود العبيد، إن أجود الإماء والعبيد عندي أنا.
Ah, mbokk yi, Malik jël na alal ja, Malik jël na alal ja. Wa qaala alladi ishtaraahu min Misra li imraatihi akrimi mathwaahu, akrimi mathwaahu asa an yanfa'ana aw nattaxidahu walada wa kadhalika makkanna li Yusufa fi l ard wa linuallimahu min ta'wili al ahadith wallahu ghalibun ala amrih walakin akthara annaasi la ya'lamun. Ay bi ñu gunge tey ci jotaayu fukkeel bi, muy dixième épisode bi, mooy aaya 21, mooy boobu ma jàng léegi. Mbokk yi, mi ngi noonu. Mbokkam ya jaaye woon nañ ko 18. Potifar di gouverneur bi, jiite it armée bi, yor lépp, jënde na ko 3000. Kon prix biñ ko jaayee ak prix biñ ko jëndee sore na lool. Waaye dégg ngeen ne leen Malik ibnu Zaar wax: jënd ngeen boroom xam-xam, Jënd ngeen ko yaru, jënd ngeen ko teey, jënd ngeen ko fees del ak barke. Subhaanaka ya rabbi. Waaye est-ce que loolu ñu jaay Yuusuf, est-ce que looluy pireem? Mbokk yi, li ko kii jënd day, ñu xool ndax li Yuusuf nar a servir dana ëpp loolu wala dana ko yées. Jënd na ko ba pare it, ñu xool ginnaaw bi mu ko jëndee moom Potifar nan lay jëflante Yuusuf. Waaye Yuusuf huwa ala basira, xam la, kon du am tiit, du am jaaxle. Kooku mooy Rudamun, ngeen xàmmee ko, moom mooy jiite armée bi ci classe bi beneen bi. Ndeysaan mbokk yi, lan la Potifar nar ci Yusuf? Waaw, ñu ngi yéemu lool ci jamaal bi am, taar bi am ci dëkk bi di Égypte, mu wuuteeg lool kaw ga mu jógee. Soldaar yaa ngi noonu du tàggatu, waaye gis ngeen image bi ni mu rafete. Ndeysaan, kii nag ñu bàyyi ko xel mooy chef protocole bi. Ndeysaan, waaw, moo nekk ci palais bi, nekk ci wetu buur bi, gën a maîtriser histoire dëkk bi, gën a maîtriser histoire palais bi, ndax ku fi di président rek wala ngay buur rek mooy ànd ak yow. Bu Yàlla dogalee nga génn àdduna, keneen bu ñëwee mu àndaat ak moom. Mooy donc mooy chef protocole bi.
استدعوا إلي زليخة.
Wool ma Zuleyxa fii. Ndeysaan, daa mel ni am na lu mu bëgg a tere la jabaram muy Zuleyxa. Waaw, ndeysaan, te loolu am solo la, danañ ci tirer leçon. Daa mel ni dafa am teraanga ju bëgg a jox soxnaam.
من أين ظفرت بهذه الجوهرة الفريدة يا عالي المقام؟
Déglu leen nag. Waa, foo jële or bu rafet bi yow kilifa gi?
اشتريتها بثمن يفوق السحاب.
Dama kaa jënd.
أيا كان الثمن الذي أنفقته فيها فهو يسير.
Ah, prix bu cher laa ko jënd nag. Loo ko jëndee?
حري بذاك الأحمق الذي يزهد بجوهرة كهذه فيبيعها أن يطمر في جوف الثرى ويجاور الموتى.
Ki dof ba jaay or bi, kii du nit.
الخلق تبيع الجواري والعبيد لتظفر بالذهب، لكن هذا النخاس الجاهل باع جوهرة بحفنة من تراب، يا له من خاسر.
Kooku daal dañ ko waroon a suul rek, dañ ko waroon a rey suul ko. Di nga jaay ab jaam, di nga jaay or. Ah, kii dof na de, ki jaay xale bi de xamul li xew.
هذا من كرمك، فأنا لست أكثر من عبد.
Lii sa teraanga la. Déedéet, man ab jaam dong laa.
مرحبا بورودك إلى قصر بوتيفار يا ولدي العزيز.
Kon ñu ngi lay dalal ci palais bi, palais Potifar.
أشكرك يا عالي المقام.
Maa ngi lay sant yow kilifa gi. Oh, Zuleyxa ngoog ndeysaan. Kan mooy Zuleyxa?
اشتقت إلي وقد وصلت الآن؟
Da ngeen ko xam? Waaw, yow maa soxla, ñëw naa. Ndeysaan, soxna su man affaire la nag, ñu bàyyi ko xel ca taaru lool.
أود أن أعرف العلة التي استدعيتني لأجلها.
Damaa bëgg a xam li tax nga woo ma fii.
هل تقبلين مني هذه الهدية؟
Est-ce que cadeau bi su ma la ko mayee dina la neex? Xoolal xale bi, mooy cadeau bi. Allahu akbar. Ah, soxna si tamit ngeen bàyyi xel, Zuleyxa ku rafet la, macha Allah.
ألم يسبق لي أن رأيت هذا الغلام من قبل؟
Est-ce que mosumaa gis xale bi? Kii daa mel ni mos naa koo gis de. Est-ce que mos nga kaa gis? Al arwaaxu junudun mujannada.
لربما في عالم الرؤيا، أو ربما
Ndeysaan, daa mel ni xooma ci àdduna bi ñuy gént la, xooma fan, waaye xale bi mos naa koo gis.
لا أعرف، لكن وجهه ليس غريبا علي.
Damaa xamul ndax dama kaa mos a gént wala déet, waaye kanamam beesul ci man de. Kii mos naa koo gis, xawma sama bëti xol laa ko mos a gis wala dama kaa gént.
لابد لي من أن أثني على ذوق الموقر وحسن اختياره، إنه لا نظير له.
Ah, kon yow dama laa war a tagg nag, ndax wala xale bi amul ndend, rafet na lool, war naa la tagg.
ما هو اسمه؟
Noo tudd?
يوسف.
Yusuf laa tudd. Cey Yusuf, waaw, boobu ban tur la?
يوسف إما أنه اسم آرامي أو اسم عبراني،
Amaana mu nekk turu arab wara mu nekk tu abrani.
بل عبراني.
Moom xam na la kay, man abrani la.
إذن من أهالي كنعان في بلاد الشام.
Oh, kon kii ci waa Kanaan la bokk, ci côté Cham. Ñooñu foofu lañ bokk. Kon góor gi dafa xam histoire.
إنهم قوم من رعاة الأغنام والأبقار.
Ñooñu xam naa leen, ay baykat lañu, ay sàmmkat lañu. Gis nga moom day sabote, ñu bàyyi ko xel.
يوسف،
Yusuf,
يوسف. لا، أنا لا أطيق سماع الأسماء المتداولة بين القبائل الرحل ساكني الصحراء.
tur woowu daal xaw ma ban tur laa ko war a méngale ak suñu dëkk. Man bëgguma ñu may jox ay tur ci ay yeneen famille, di ma jox ay tur ay kaw. Non, dama bëgg man ma wutal ko tur à part.
إذا سمحت لي أود أن أطلق عليه اسما مصريا.
Soo ma mayee ndigal yow sëriñ bi, ma jox ko benn tur boo xam tur waa Égypte la.
هذا الولد هدية مني إليك، ناديه بالاسم الذي يحلو لك.
Xale bi daal may naa la ko, tur bu la neex rek tudde ko ko.
أنا فعلا في غاية الشكر والامتنان لإلهي.
Ndeysaan, ay waaye kontaan naa waaye ci sama sëriñ bi waay.
إذا أذن لي مولاي سأقترح اسما مصريا على يوسف هذا.
Soo ma joxee ndigal day dinaa la proposer gaaral la benn tur bu tolloog Yusuf ci
حسنا.
إن أشبه الأسماء باسم يوسف
sunu Égypte. Tur wi gën a méngoo Yusuf daal ci buñ ko calculer,
يوزار سيف.
Yuzarsif la.
يوزارسيف؟
لا بأس به.
Waaw, boobu baax na, boobu tur woowu baax na. Cey.
يوزارسيف.
Baa du réeral.
اسم جميل.
Tur wu rafet la de.
من الآن فصاعدا سأناديك بهذا الاسم.
Kon tey tur woowu laa lay woowee, d'accord nga?
موافق؟
إذا كان ذلك يرضيكم فأنا موافق.
Bu dee loolu moo la gënal, man d'accord naa.
أريد منكم أن تكرموا يوزرسيف وأن تحترموه وتوقروه، فعسى أن ينفعنا ذات يوم أو لربما
Allahu akbar. Dama bëgg ngeen teral ko nag, jox ko place bu kawe. Ëllëg amaana mu jariñ ñu.
استحسنته زليخة وقررت لاحقا أن تتخذه ولدا ليصير فردا من العائلة.
Zulayqa yaakaar naa rafet na, mën na koo jàppe doom ndax mu mujj nekk ci famille bi.
ولم لا سيدي؟
Est-ce que mère bi ànd na ci?
ومن عساه يكون أجدر من يوزارسيف.
Ah kay. Ah, Yuzarsif daal moo gën a yeyoo lool nag ngeen def ko seen doom, ndaxte nekk ngeen ay at amu leen doom, ndeysaan. Waaw, wa qaala lazi istaraw fi misra akrimi ma wa limraati akrimi ma mathwa asa an yanfaana aw nattaxidahu walada. Teral leen ko, tatagal leen ko, amaana mu jariñ ñu ëllëg wala mu nekk suñu doom, ndax ñoom
أرأيتن؟ أرأيتن ما أجمل
لم
sëy nañ ay doom
عجب؟
تقع عيناي على غلام بمثل جماله قط.
amuñu doom. Waa xale bu rafet na de, man de musumaa gis xale bu rafete nii.
أيعقل أن يكون عبدا؟
Kii est-ce que mën naa nekk jaam?
ملامح وجهه لا توحي بالعبودية.
Ah, kii kanamam gi nuruwul ab jaam de, kii dafa rafet, kii moo dàq waa dëkk bi yépp.
هذه هي حجرتك،
Sam néeg a ngi nii yow Yusuf.
هل تعجبك؟
Allahu akbar. Ndax sa néeg bi yéem na la, rafet bi, rafetaay bi yéem na la, ndax neex na la. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Wa kadhalika makkanna li Yusuf fi l ard wa linajcalahu wa linuallimahu min ta'wili al ahadith wallahu ghalibun ala amri walakin akthara annaasi la yaclamuun. Aaya baa ngoog di aaya 21 war ñoo gunge tey ci jotaay bi.
أشكرك سيدتي، إنها رائعة جدا.
Yàlla subhaanahu wa taala nee na sang na, nuyu naa la te kontaan naa ci yow, sant naa la, néeg bi rafet na.
أعدوا ليوزرسيف كل ما يحتاجه من وسائل الراحة.
Lépp lu mu soxla ci ay yére ak taar joxal leen, defal ko. Lu mu soxla rek jox leen ko ko. Gis nga kon makkan am na tamkiin, mooy Yàlla may ko ak dal, wàccuwaay bu baax bu neex. Tey jii tey nekk na doomi buur, doomu yonent bu mujj nekk doomi buur, ëllëg mu nar a nekk yonent bu nekk buur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Teraanga Yàlla ngoog, gis nga day muñ amul lu dul mujj gu rafet. As-sabr la yati illa bil xayr. Yonent bi nee na muñ daal ndam rek lay indi. Yusuf a ngi noonu, wàcce nañ ko, gis nga diggante bi nekkoon na fépp jaam.
اللهم لك الحمد أن استنقذتني من العبودية والرق، وأنعمت علي بالراحة والرغد من العيش الكريم.
Yàlla sant naa la, gërëm naa la, yaa ma génne ci jaam te defal may xéewal, yaatal ma ci dund gu neex, yow Yàlla gërëm naa la.
يا يوسف،
Waaja ñëwaat na, yow Yusuf,
لقد مكن لك الله في الأرض وحباك بمنزلة عظمى،
Yàlla defal na la ak dal ci kaw suuf, wàcce na la ma wàccuwaay bu kawe kawe,
واستنقذك من قعر الجب ورفعك مقاما عليا،
génn na la ci xóot xóotu teen ba indi la fu yaatu fii.
واجتباك الله دون سائر خلقه، فعلمك تأويل الأحاديث والرؤى لتكون أعرف منهم بأسراره ورموزه.
Yàlla tànn na la nga gën ci mbindeefam yi, dana la xamal lépp lu aju ci firi ay gént ak ay secret, lépp Yàlla dana la ko xamal.
لقد قذف الله نور العلم في صدرك فصرت غنيا عن كل معلم.
Yàlla sànni na leeru xam-xam ci sa dënn yow Yusuf. Allahu akbar. Maarifa ñëw na, al ilmu al xaqiqi ñëw na.
لك الشكر والحمد.
Sant naa la, gërëm naa la, maa ngi lay sant yow Yàlla ci li nga ma defal.
أشكرك يا إلهي على هذه النعم.
Mënuma natt say xéewal. Laa nuxsi sanaan alayka kam anta kama asnayta ala nafsi. Jalaalullahi wa azamatuhu ya rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultaanik. Mbokk yi, Malick a nga ak xaalis ba, Malick ma nga ak xaalis ba. Est-ce que xaalis bi dana ko mën?
كانت صفقة خسرة يا مالك. أنت مغبون حتى ولو كنت بعتهم يوسف بأضعاف وزنه من الذهب والفضة والجواهر.
Malick lii perte la, da ngaa perte. Malick sam xel réer na la ba nga jaay Yusuf. Li nga ko buñ ko doon
كانت خسارة يا مالك، خسارة.
comparé diamant or, Yusuf ëpp na loolu, da ngaa perte ci commerce bi. Malick yow xamoo li nga jaay, jaayoo jëre ci bénéfice de Malick, da ngaa perte. Allahu akbar. Falixa ngoog moom jël na anwaar bu yàgg.
هل تعي ما تتفوه به؟
أتذكر كيف ضللنا الطريق وسط العاصفة، وكيف بركت الأباعر عند بئر الماء المالحة؟
Ndax li ngay wax xam nga ko. Xoolal ñu jox la ay preuve yow Malick, ba ñu réeree ca àll ba, kan moo ñu feeñal teen ba noona ndox mu neex ma.
أكان ذلك عبثا؟ هل كان لأجل أن تصيب أنت ربحا كبيرا أم كان لنجاة يوسف؟
Xoolal xalaat loolu, ndax Yuusuf moo tax ñu mucc wala déet.
أما أنا فلا ريب عندي أن عذوبة ماء البئر كانت ببركة يوسف.
Man sikk sàkk amul ni ba ma feebaree ca na ba naan ca ndox ma ca laa wér ci barke bi Yuusuf.
أما زلتم تتذكرون كيف شلت يدي عندما صفعت يوسف على وجهه؟
Ñaar a ngi noonu. Xanaa dangaa fàtte yow tamit. Keneen ki nee na ko ba sama tànk bay ba sama loxo bay metti, Yuusuf moo ma ñaanaloon.
أنا لم أشف إلا بدعاء يوسف ومسحة من يده.
Man dara fajuma lu dul ñaanu Yuusuf ak barke bu jóge ci loxoom.
مولاي مالك، لا ريب أنك تذكر كيف استنقذني يوسف من براثن الموت.
Ñett ak preuve ngi noonu. Malick yow Malick, sikk sàkk nekkul ci ni yaa ngi fàttaliku man ba ma musalee ca deega ginnaaw Yàlla, ñaanu Yuusuf googu moo ma sauvé.
أنا أيضا لم أشفى إلا بدعاء يوسف، بلى بدعاء يوسف لي.
Ci ñaanu Yuusuf ci la ma Yàlla faje.
ببركة يوسف أصبت ربحا كبيرا وجمعت ما لا يحصى من المال، فلا ريب أنه لم يكن إنسانا كسائر خلق الله.
Ci barke bi Yuusuf. Perte nga lu bari. Lu joxe nga ko loo xam ni alal ju nu manti doon kii méngut ak kenn ci turu Yàlla yi, ci jaamu Yàlla yi.
ما ذكرتموه من المعجزات التي لا يقدر عليها إلا أنبياء الله.
Lii daal li ngeen wax ni kéemtaan yi nitu Yàlla dong la mën a feeñ ci moom.
كيف أغفلت؟
Man lan laa sàggane yooyu yëpp ba xaw xalaatuma ci.
ومن عساه يكون يوسف؟
Waa kan mooy Yuusuf dëggantaan sax?
لماذا لم يطلعنا على حسبه ونسبه؟
Lan moo tax waxuñu askanam ak fi mu bokk?
فلتحل عليك اللعنة يا فليح، نغصت علي حياتي.
Tuskare ñeel na ma.
كنت مسرورا لأنني أصبت ربحا وافرا، أما الآن فأنا أرى نفسي الخاسر الأكبر.
Ah, sama dund yàqu na. Man dama perte, maa ngi yaakaar ne alal laa am. Cëy
الويل لك يا فليح،
ay waay Malick, tuskare ñeel na yow Falih.
فأنا لم أبع عبدا، بل لعلي بعت وليا من أولياء الله أو من أنبيائه المرسلين.
Man jaayuma jaam de, ba nitug Yàlla laa jaay.
ألم تلحظ يا مالك كل ذلك الأدب في قوله
Waaw, ku Yàlla yónni laa jaay. Loolu yépp waxoon nañ la ko.
وكل ذلك الحلم في أفعاله؟
لماذا لم نرى قلبه الخالي من
Teggin gaag yar ga, lewet gaag yépp nekk ca moom.
والنقي مثل مرآة جلية؟ لماذا؟
Xale bi dafa set ba mel ni seetu.
لقد كفرت بكل الآلهة المصطنعة وأقبلت على الله الذي دعا إليه يوسف.
Cëy man wa Yàlla yooyu yépp fat weddi naa leen, jëm naa ci Yàlla. Yuusuf Yàlla ji mu doon woote, man dugg naa ci bu yàgg. Yow Malick, ci yëgoo la xew.
سوف أعوض على نفسي هذه الخسارة، لابد من أن أفعل شيئا.
Pertange boobu danaa ko jëli, damay dem jëli Yuusuf. Cëy allahu akbar.
إلى أين؟ لا يسعنا أن نفعل شيئا الآن.
Foo jëm?
اصبر حتى يطلع الفجر.
Tey mënuñoo def dara fi mu nekk nii, bàyyil ba fajar, mënuñoo def dara di heure bii. Foo jëm? Allahu akbar. Mbokk yi, gis nga alal ja bari na ko am milliard ak i million, waaye jëriñu ko dara. Ay valeur boo ko ñàkkee rek amoo dara. Waaw, teraanga dëggantaan mooy sàmm sa dignité.
أين هو قصر المحترم بوتيفار؟
هناك في نهاية هذه الطريق.
Potifar fan mooy paleem?
اتبعني.
Boo toppee yoon wi ba ci mujjantal ba rek, foofu la pale ba nekk. Lan la ñuy def? Dañoo bëgg a jëli seen alal ja, nee nañ mooy Yuusuf, ñu delloo alali àdduna ji, ndax danañ ca jot. Ah, ñëw nañ de, fekk nañ fi ay garde corps.
هاي، ماذا تفعلان هنا؟
Lan ngeen fi def yéen ñaar?
جئنا لملاقاة عالي المقام بوتيفار.
يجب أن أستأذن القائد رود أمون.
Dañuy gis kilifa gi Potifar. Dem leen tàggu Rudamun, jaar leen bureau boobu, dem leen tàggu ko.
اتبعاني.
Fii il faut passer par la voie hiérarchique, doo ñëw rek jàll. Kilifa day am bunt.
سيد القائد، ثمة رجلان يودان لقاء الحاكم بوتيفار.
Kilifa gi ñaari góor a ngi nii taxaw di bëgg a gis Potifar.
ماذا تريدان من عزيز مصر بوتيفار؟
Lu ngeen bëgg ci moom, lu ngeen bëgg ci kilifa gi?
لقد بعته بالأمس عبدا. قل له إن الرجل الذي باعك الغلام البارحة قد جاء للقائك.
Dama ko jaayoon démb ab jaam. Demal nga ni ko ki la jaayoon jaam bi daf laa soxla.
سألتك ماذا تريد منه.
Dama ni lan nga bëgg laa wax.
قبضنا منه ثمنا يفوق الثمن الذي يستحقه العبد، وجئنا لنعيد المال.
Prix bi ma ko jaayee du noonu. Dama bëgg delloo ko alal ji mu joxal ma sama jaam.
حسنا، انتظرا.
Baax na, xaar leen ma ñëw. Kooku muy Rudamun, mooy chef d'état-major bi, wala nga ni mooy général bi, mooy jiite armée bi, topp ci ginnaaw kilifa gi.
ما الخطب رودامون؟
Lu xew yow Rudamun?
التاجر الذي باعكم الغلام البارحة واقف بالباب يطلب لقاءك.
Commerçant bi la jaayoon xale bi démb dafa bëgg a gisee ak yow tey. Te na ñëw. Yusuf de am na lu mu yëg, xam ne ni kon ñoom ña ko jaayoon ñoom Malick ñoo ko bëgg a jël si. Waaye ndeysaan Zuleyxa ku yewwu la.
لا تبدو مسرورا أيها العبراني.
Daa mel ni kontaanoo de.
يسرني أن أكون ها هنا، ولكن
Aha kay, kontaan naa ci nekk gi may nekk fi, waaye nag
يسوءني أنني عبد.
li ma metti daal mooy li ma nekkub jaam rek, ba pare ngeen boole ma fii.
وهل ترانا نعاملك كما يعامل العبيد؟
Est-ce que jëflante nañ yow comme ni ñu jëflante ak jaam?
تعاملونني بما يليق بعظيم مقامكم، لكن تظنون أنكم تتفضلون علي.
Yéen kay fa ngeen toll fa ngeen may yóbbu, yéen da ngeen maa yëkkati fu kawe.
أحسنت، يا له من جواب حذق وملائم.
Xale bi ni muy tonte rafet na, ndeysaan, tonte ba rafet.
أبني عليه آمالا كبيرة مولاي، إنه يجيد القراءة والكتابة.
Man de am naa ci moom yaakaar bu baax.
كل ما فيه حسن وجميل.
Xale bi mën naa liir, mën naa bind.
Lépp lu ci nekk lu rafet la ca lu baax la.
إلا لسانه السليط لابد من ترويضه.
Làmmiñ wi set na, kon faaw nga koy tàggat nag.
فلتقر عين سيدة القصر لأن لساني لا يقول غير الحق، ولن أتكلم بعد الآن إلا بإذن منها أو من الحاكم بوتيفار.
Na sa xel dal, man duma wax lu dul dëgg, du ma wax it lu dul ma am ci seen ndigal, du ma wax mukk ca du ma wax lu dul dëgg.
أحسنت، هذا أفضل بكثير.
Waa rafet nga, jërëjëf, loolu baax na lool.
من أي بلاد أنت؟ وما اسم أمك وأبيك؟
Yow ban dëkk nga jóge sax? Sa yaay nu mu tudd, sa baay nu mu tudd?
وما الفرق بالنسبة إليك سيدتي؟ فهو لا يعدو كونه بدويا يرعى الأغنام ويسكن الخيام.
Waa lan mooy wax, ban sens moo nekk ci di wax ay kii? Ñi ay kaw kaw lañ, jërul laaj, ñi lu baax sax xamuñu ko.
هل طلب أحد رأيك؟
Yow dañoo laaj sa xalaat ba ngay wax, yow mënoo noppi.
لكن ملامح وجه يوزرسيف تنم عن أصل طيب وأنه فرع من نسل شريف.
Waaye xale bi kanam gi rafet na, daa mel ni daal moom ci askan wu baax la bokk.
ها هما.
Gaa yaa ngi Falih Malik.
ما الأمر أيها التاجر؟
Lu xew yow commerçant bi?
لعلك ندمت أو تراجعت.
بلى، لا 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 لا.
Xanaa da ngaa rëccu wala da ngaa delluwaat ginnaaw ci njaay mi? Déedéet, du loolu sax.
قبل أن أشرح لكم سبب مجيئي، أود أن أمضي ولو دقائق معدودات على انفراد مع يوسف.
Dama bala may wax li ma tax a ñëw, dama bëgg ngeen may ma ay minutes yu néew ma gisee xale bi.
أريد أن أودعه للمرة الأخيرة.
Dama bëgg a tàggatoo ak moom rek, comme que jaay na leen ko parce que dama bëgg a tàggatoo ak moom.
أنا أفهمك، فما أصعب أن تفارق شخصا ظريفا كيوزرسيف.
Waaw, yow nooy tàqale kooku mel ni?
أرشدهما إلى القاعة المجاورة ليتودعا.
Yóbbu leen ci salle bi ci wet bi ñu gisee ñoom ñaar. Loolu Malick sàkku, dama bëgg rek ngeen may ma ab ni diggante bu néew ma gisee xale bi, waxtaan ak moom, tàggatoo ak moom. Seet tet tet lu Malick di gaaral, ndax li ko tax a jóg bu ko waxoon kon la gisanteem ak Yusuf du yomb. Léegi may nañ leen nag ñu xool ndeysaan Malick, ñu war a gisee ñoom ñaar.
أترين؟ إن قلبه لا يطاوعه على فراقه.
Ndax gis nga xale bi nanguwul lool, maanaam xelam nanguwut a tàqalikook xale bi. Waaye Yusuf mi ngi xool ndax amul caméra de surveillance bu ñu ko mënoon wax ci jamono, ndax amul benn lenn lu koy mën a gis, benn caméra de surveillance boo xam ne dana ko mën a détecter, ndax li mu bëgg a waxtaan ak Yusuf bëggul kenn ku ko dégg.
لقد جئت لأسألك عن اسمك وعن بلادك، ولن أغادر المكان حتى تقول لي كل شيء.
Dama laa bëgg a laaj sa tur ak sa dëkk, duma fi jógee lu dul danga maa
قلت لك إنني ابن
كلا،
wax tamit loolu.
سمعت هذا من قبل.
Wax naa la may doomu teen bi. Déedéet, waxal leneen.
أقسم عليك بالله الذي لا إله إلا هو أن تقول لي كل شيء ومن تكون.
Maa ngi lay waatal ci Yàlla ni wax ma lépp lu nekk ci yow, bu ma nëbbatu nag, nëbbatu bi jeex na.
عليك أولا أن تعاهدني أمام الله على ألا تذيع لي سرا مما سأطلعك عليه.
Xanaa nga fasante kóllëre sa kanam ak Yàlla ni secret bu ma la wax danga koy nëbb.
أعاهدك على ذلك، وأقسم بإله إبراهيم الخليل.
Fasante naa kóllëre ak Yàlla ni duma la wax dara. Waat naa ci Yàlla Ibrahim
أنا يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم الخليل.
ni duma wax dara. Man maa Yusuf doomu Yaqub doomu Isxaaq doomu Ibrahim, may xaritu Yàlla ba. Allahu akbar.
الويل،
Ay waay tuskare ñeel na ma waay, ay waay góor gi daanu na.
الويل لي.
Ndekete woo mag la ci Yusuf ndeysaan. Allahu akbar. Ah,
أنا وأنت أبناء عم. أنت من ذرية النبي إسحاق، وأنا من ذرية إسماعيل ذبيح الله.
yow ñun ñaar ay doomu baay tex lañ. Yow ci yonent bi Yàlla Yaqub ca njaboot ga nga bokk, man tamit foofu laa bokk, sëtub Ibrahim laa direct.
لا ترحمني يا الله.
Allahu akbar. Yow Yàlla bu ma yërëm.
أي جريمة اقترفتها؟
Ay waay man bàkkaar bi ma def rëy na waay.
لما بعتك يوسف؟
Lan moo tax ma jaay la yow Yusuf?
لطالما عرفت أننا أبناء عمومة، وأنا لست مستاء أبدا مما جرى علي.
Su ma xamoon ni ñoo bokk kon li xew dinaa fexe ba dum am.
كان قدري أن آتي إلى مصر وأباع فيها.
Waaye nag li Yàlla dogal mooy ma ñëw fii ñu jaay ma.
ما جرى كله تدبير من الله تعالى ويمهد لحادثة كبرى.
Luy wér yëpp lépp Yàllaa ko natt, Yàlla moo ko doxal ci mbiram.
ظهرت على يديك آيات، وكان علي حينها أن أفطن إلى أنك لست كسائر خلق الله،
Wallaay ay kéemtaan feeñ na ci yow. Jamono jooju laa waroon a bàyyi sama xel ci kéemtaan yooyu.
بل أنت نبي. الويل لي من بائع نبي في سوق النخاسة.
Bay kon yow sama rakk nga, yow waruma la woon a jaay.
سأحمل هذا العار دائما.
Ay waay tuskare ñeel na ma.
اهدأ الآن، هيا انهض.
Dalal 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 yow. Jugal Malick, jugal, yow waruma sukkar ndax sama mag nga.
قلت لك إن الذي جرى كان مقدرا، وجب علي أن آتي إلى مصر لكي أؤدي رسالتي فيها، وأنت كنت واسطة خير.
Nee na li am Yàllaa ko dogal, wax naa la ko. Damaa war a ñëw fii pour jooxal yónnent bi Yàlla bi, te yow yaa ma dimbalee loolu.
أشكرك على ذلك جزيل الشكر.
سوف أتدارك هذه الخطيئة.
Sant naa la ci jaay gi nga ma jaay fii, dama mën a liggéeyal Yàlla. Ah, bàkkaar bi dinaa ko fay de. Allahu akbar.
خذ،
Lu muy génne fooy bii la ko mbokkam yi jaaye woon.
هذا هو صك العبودية الذي وقع عليه أولئك الفتية.
Lii mooy fooy ba ñu signé woon bañ may lay jaay say mbokk.
لا تره لأحد أبدا.
Bu ko wan kenn
أريدك أن تنتظرني هنا، لا أود أن تسمع ما سيدور بيننا من نقاش.
de, ma xaar ma rek, maa ngi ñëw. Bëgguma li xew kenn yëg ko. Jërëjëf, la ma doon bëgg a xam ci yow xam naa ko. Léegi nag man maa des pour war a jàkkaarloog sama borom, jéggalu ko. Yusuf denc na kii ba ndeysaan. Léegi jot na kon ca lañ ko jaay woon. Malick nee na leen seen alal la ngi noonu, jël leen. Hada min mali dunya.
أنا أتقدم من صاحب المقام بوتيفار عزيزي مصر بطلب العذر، لكنني مضطر أن أطلب إليكم فسخ العقد الذي بيننا.
Allahu akbar. Kilifa gi, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Waaye maa ngi lay ñaan, bëggatumaa jaay Yusuf, delloo ma ko, bëggatuma ko.
لم أعد أريد أن أبيع يوسف.
Dalal góor gi ndeysaan.
أحسنت أحسنت.
Am entourage daa baax, yow rafetal nga. Ndeysaan ndeysaan.
قبل ساعة كنت أنعتك بالأحمق الذي فرط بجوهرة مثل يوزرسيف، لكنني الآن أرى أنك عدت إلى رشدك وعدت لتدرك مبلغ قيمة الجوهرة، ولكن ألم تتأخر بعض الشيء؟
Yow diggante bi ginnaaw di minute yu néew ab dof laa la jàpp woon, waaye yaa ngi doog a yeewu nag. Léegi yaa ngi sam xel a ngi doog a ñëw nag. Yow kon xam nga nag or gi bi nga jaayoon lu mu jar. Waaye est-ce que tardé wa yow da ngaa tardé de, da ngaa waroon xalaat bala ngay jaay.
توجب عليك أن تشغل فكرك قبل البيع، لقد فات الأوان.
Passé na affaire, passé na fi, amul xàcc.
يا صاحب المقام، لن أتوانى عن أن أبذل كل ثروتي وما أملك لقاء استرداد يوسف.
Yow kilifa gi, jaral na ma ma def sama alal yépp jox la ko,
أرجوك لنفسخ العقد الذي بيننا.
ألم تسمع ما قاله الحاكم بأنه لن يعيد إليك يوزرسيف مهما بالغت في الالتماس واجتهدت في الطلب؟
jox ma lu ma dimbali ma rek. Xanaa déggoo li ñu la wax yow? Déggoo fi amul xàcc.
وأنا بدوري قلت لكم إنني نادم على بيعه.
Alal joo mënti andi loo sàkku sàkku dañ la ko jox.
نحن لن نبيعكم يوسف ولن نغادر هذا البلاط من دونه.
Man xanaa réccu naa nag, damaa récc. Aywa, duñ fi jóge lu dul nga jox ñu Yusuf.
اسمعاني، إذا كررتما هذه الوقاحة فلن أتوانى أبدا عن سجنكما.
Ma ne ngeen déglu ma, su ngeen waxaatee waxi def ji ngeen wax, dama leen bàyyi mu ko lu dul ma tëj leen.
اخرجا من هنا.
أنا لن أغادر القصر إلا ويوسف برفقتي.
Génn leen fii, duma génn pale bi lu dul nga jox ma Yusuf.
يا عالي المقام، اسمح لنا أن نسترجع يوسف.
ردمون،
Waaye sëñ bi may ñu loolu, waaye jox ñu ko. Lu tax mun ñëwal jël ñi waay
أودع الرجلين السجن.
ñii, demal tëj leen ca kaso ba.
اللهم اشهد أنني وإن اشتريت يوسف لأبيعه فقد ندمت على ذلك.
Yàlla maa ngi seede ni
أرجعوه، ردوه إلي، لن أبيعه لكم.
réccu naa la ma jaay Yusuf. Delloo leen ma sama jaam,
هيا خذوهما
ردوا يوسف إلي،
jaayuma leen ko,
إلى السجن.
لن
نريده معنا.
jaayatuma leen ko.
أبيعه لكم، أريد يوسف.
Yóbbul ma ñii ci kaso ba yow,
أرجعوه إلينا.
لن أبيع يوسف،
أخرجوهما من هنا.
يوسف، إلى السجن.
هيا
لن أبيع يوسف،
يوسف، اعتني بنفسك
تحرك،
اتركوني.
جيدا.
هيا
يوسف لن أبيعك
yóbbu leen ca gis nga ndeysaan.
اخرجا.
أبدا.
Allahu akbar. Ah, dem yóbbu leen ci kaso. Ñii de boo moytul peine de mort lañ leen di def, peine de mort lañ leen def boo moytul de.
حبذا لو عفى عنهما العزيز، فقد تجشما عناء الخطر لأجلي.
Intervention directe. Ay waay maa ngi lay ñaan, ay boo leen baaloon waay. Ah, njaam njuumte loolu man maa tax, kon baal leen ca, baal leen rek. Soxna sa def na intervention moom tamit. Xool wax la, xool wax la,
لقد استحقا أن يعاقبا بقسوة.
baax na. Dama leen a waroon a mbugal mbugal mu metti sax, tëj leen prison à vie.
أكرر طلبي،
Waaye maa ngi lay ñaanaat nga baal ma rek ca jéggal leen.
سوف أصفح عنهما لأجل يوزرسيف،
Danaa leen baal ngir Yusuf. Cey, allahu akbar.
فليطلق سراحهما ولا حاجة لحبسهما.
Demal mu wax leen mu bàyyi leen ñu dem. Soxlawu ma sax tëj leen. Neel waa ji na leen libéré, na leen Rudamun libéré. Yusuf nag am na mbégte. Gis nga intervention beneen a ngi noonu.
يوزرسيف، ما هو سرك حتى يرضى هذا النحاس بأن يخاطر بحياته لأجلك؟
Yuzarsif, waaye ban secret moo nekk ci yow ba ku nekk bëgg a jaay ab dundam ngir yow?
وما أدراني سيدتي، أنا لا أملك من أمر نفسي شيئا، لا حول ولا قوة لمخلوق ضعيف مثل يوسف.
Ah, lu ma ci xam man, samay mbir moom ma ci dara. Ni mbindeef bu néew ni man, bu mel ni man amul kàttan.
هكذا لم يعد لنا أي فضل على يوزرسيف،
Ah, njariñ laal teraanga ngi nii ci Yusuf.
لأن ما اتفقنا عليه عاد إلينا كاملا وغير منقوص.
Li ñu dëppoon del siwaat na. Waaw, dara wàññeeku ci suñu alal yépp ñëwaat na. Jaay nañ ko, jëlaat nañ suñu alal.
لست ممن ينكر الجميل، سأبادلك الإحسان بما هو خير من الدينار والدرهم.
Man nag duma fàtte lu rafet. Dinaa def lu rafet lu gën a rafet li nga ma defal. Allahu akbar.
ما أسعدني بهذه الهدية الرائعة يا مولاي.
Cey, subhanaka ya rab. Ay waay, addiye jëg ma may rafet na.
كلماما، فليستحم يوزرسيف وليلبس أجمل الثياب ثم أعيديه.
Subhanaka ya rab. Kalima maa ñëwal. Na dem sangu ba set na Yusuf sangu, ngeen solal ko yërey buur. Waaye kalima bii ñu bàyyi ko xel mbokk yi. Mbokk yi, gis nga xale bu ñu defar ba pare ci yow, da ngay defar àdduna.
هل تنبهت إلى أنه وبخلاف جميع الآخرين لا ينحني إجلالا أمامي؟
Ngi leen di gën a yéem, di leen gën a jàngal. Xale waa man li ma jaaxal mooy xale bi du ma sukkal mukk comme ni ma gars yi di sujjóotal.
لا بأس في ذلك، سيتعلم شيئا فشيئا.
Loolu garaawul garaawul garaawul. Yooyu yëpp dana ko jàng, day doog a ñëw rek. Comme que xamagul affaire palais, moom kaw ga la jóge.
أظنه يتعمد عدم الانحناء لي.
Ah, man ne damaa yaakaar ni moo ko tey bañ maa sëkkal wala daf cee rëy.
أريد أن أسترجع يوسف.
يوسف، يوسف، أرجعه إلينا
Joxaat leen ma sama jaam Yusuf,
أعيدوه إلي الآن.
هيا تحركا،
يوسف، أعيدوه
لا أريد أن
joxaat leen ma ko,
إلينا الآن.
أبيعه، لا أريد أن أبيعه.
نريد يوسف، نريد أن نسترجع يوسف.
أعيدوه إلي الآن.
اخرجا من هنا، هيا
ردوا إلينا يوسف الصغير.
dooloo leen ñu Yusuf, waaye jaayatuñ ko.
لا أريد أن أبيع يوسف.
أرجعوه إلينا الآن.
Ndeysaan ndeysaan,
أعيدوه إلي على الفور.
كفى كلامك، هيا
لم نعد نريد أن نبيعه.
لا أريد أن أبيعه، لا أريد أن
يوسف،
bëgguma woon a jaay,
أبيعه.
يوسف،
أريد يوسف.
bëggatumaa jaay, jox leen ma sama jaam.
أعيدوا إلينا يوسف.
لا أريد أن أبيع يوسف.
كفى كلامك.
Ñépp ñëw nañ ndeysaan.
نريد أن نفسخ عقد بيع العبد.
Allahu akbar. Waa lu xew fii?
يوسف،
أعيدوا إلينا يوسف.
كان الحظ حليفكما، لولا وجود يوزرسيف لكنتما الآن في السجن.
Yow bu fa Yuzarsif nekkul woon, yéen ñëpp la ñuy tëj.
لا أريد رؤيتكما في الجوار، اذهبا.
أنا لن أتوقف عن ذلك حتى أسترجع يوسف، سترون.
Bëgguma leen fee gisaat fii yëpp. Duma ci bàyyi lu dul ma ngeen delloo ma ko.
حافظ على حياتك وارحل، ولا ترمي نفسك في التهلكة.
Dama ni bëggal sa dund gi ca dellu, bul dugal sa bopp ci alkande. Ah ndeysaan, cay
بوتيفار وزوجته ليس أحمقين على شاكلتنا حتى يفرطا بجوهرة مثل يوسف.
Ñoo Potifar ak jabaram dofuñu de, dofuñu bañ may delloo or bi.
لقد خسرنا يا فليح، خسرنا.
أنت خسرت وليس أنا.
Waaye perte nañ, perte nañ, perte nañ.
أنعم الله علي فأصبت ربحا، ظفرت بأكبر ربح في حياتي.
Déedéet, yaa perte, man perte ma. Man fer na am naa ci bénéfice bu bari bu bari.
أصبت ربحا؟ كيف؟
Ban bénéfice nga am?
خسرت يوسف من غير أن تحوز على شيء لقاء خسارتك، لكنني خسرت يوسف فكان ذلك سببا ودافعا لأعرف إله يوسف فأتقرب إليه وأعبده، وعزمت على أن أنبذ الأوثان.
Ban na amee bénéfice? Waaye man am naa ci moom lu bari, ndax fexe naa ba xam Yàlla Yusuf, ma koy jaamu,
ولقد تعلمت أيضا من مولاي يوسف عقيدة التوحيد.
dootuma jaamu xërëm, banaa ko. Ma jàng ci moom it pas-pasu ngëm Yàlla.
بلى، وحق الله أنني الخاسر.
Aha kay, wallaahi wallaahi, man maa perte, yow perto.
صحيح أنني بعت نبيا من الأنبياء، لكنني سأبقى نادما ألوم نفسي ما حييت.
Man maa jaay ab yonent, waaye dinaa réccu di sama dund gépp.
سوف أعود إلى ديار أهلي وسأشتغل بدعوتهم إلى عقيدة التوحيد.
Man damay dellu kër ga, su ma demee may def daawa muy tasaare diine ji li ma Yusuf jàngal ci wéetal Yàlla, ma jàngale ko. Man loolu laay dellu, damay dellu dëkk ba jàngale ji tawxiid, jàngale ji wéetal Yàlla, woo ñëpp ci li ma Yusuf woo muy jaamu Yàlla ca bañ ko bokkaale dara. Allahu akbar.
أما أنا فلن أغادر المدينة ما دام يوسف فيها.
Kon Falix daa mel man nag, man yow Falix, man ngaa dem jàngale ji diine, waaye man fii lay des.
لنعد الآن إلى الخان.
Waaw, man fii lay des li des sama dund fekk may jot ci Yusuf. Macha Allah, mi ngi noonu. Mbokk yi, jërëjëf. Jotaay baa ngi noonu, jotaay fukkeel baa ngi noonu, mooy jotaay bu yéemee, jotaay bu neex, jotaay bu aju ci barke ak yiw. Mooy jotaay boo xamee ni macha Allah, jotaay boo xam ni macha Allah, Seydina Yusuf jaay nañ ko Misra, Azizul Misra jënd na ko, mooy ki nga xam mooy kilifa gi, may na ko soxnaam Zulayqa. Yusuf nag Yàlla defal na ko tamkiin, mooy ak dal, defal na ko xéewal. Léegi nekk na doomu buur, mi ngi dund ci dund gu neex. Waaye tamit gis ngeen ni intervention yi mu commencé def. Waaye ndeysaan, balaa muy tàqale kook Malik mi ko jaay, ginnaaw rëcc gu méttee métti, gisa na ak Malik wala Malik gisa na ak moom, ba trouvé dëggantaan Yusuf, xam na ni mbokkam la. Ndax Yusuf kan moo ko jur? Yaqub. Yaqub kan moo ko jur? Ishaq. Ishaq kan moo ko jur? Ibrahim. Ma ngoog. Malik kan moo ko jur? Malik doomu Ishaq la. Waaw, wala way juróom la Ishaq jur, Ibrahim jur ko. Kon ñoom ñaar ay doomu baay lañ, ay mbokk lañu, lépp lañu. Kon bu ko defee loolu moo feeñ ci jotaay bi. Macha Allah, ñuy gërëm mbokk yi ñu àndoon ak ñun ci son beeg technique bi. Ñaan Yàlla defal ñu tawfiix, incha Allah fas yéene dem ak yéen ci beneen jotaay bi, mooy jotaayu fukkeel bi ak benn. Waaye ñu bàyyi xel nii leçon bañ ca tiiree mooy Falix moom fas yéene naa dem tasaare ji pas-pasu tawxiid, muy wéetal Yàlla. Kon ñu dem ci beneen jotaay bi, incha Allah.